Mbokk déglukat yi, asalaamaaleykum, dal leen jàmm ci Sud FM seen rajo 98.5, kàddu gi di bàyyeekoo ci Ndakaaru. Ñu dikkaat ak yéen ci seen émission Jano bi. Jano bi ci Sud FM seen rajo, ñuy sant Yàlla subhaanahu wa taala bi ñu mayee ñu fekkee encore beneen édition. Tey ji nag ñu ngi dalal Bassirou Ba, ñu gën ko xam ci Tukulëru Baay, nekk koo xamee ne si dafay yëngatu ci aar àq ak yelleefu doom aadama yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk baykat yi, sàmmkat yi, nappkat yi, presque daal liñ naan milieu rural bi, maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo féete ci biir kaw gi. Tey moom la ñuy dalal, waxtaane jafe-jafe yi nga xam ne si ñi ngi koy dund ci kaw gi, waaye nag ñi ngi koy dund tam ci li nga xam ne si moom moo nekk taax yi, ndax ku nekk dégg nga ko ci lépp li nga xam ne si mi ngi koy xeex, moo xam wàllu baykat yi, moo xam mbirum càcc jur gi ak yeneen ak yeneen. Kon tey jii moom la ñuy dalal. Bachir, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna Awa, di nuyu waa Sud FM yëpp ak képp koo xam ne mu ngi ñuy déglu.
Waaw, tey moom yow la ñu dalal parce que temps yi moom politique yi moom dafa mel ne dañoo daw. Koo ci woo rek nanguwut a dikk. Xaw ma nag lan la ñuy ragal léegi, waaye daal du ma ne ñëpp la nag, mais bari na ci ñoo xamee ne si dañ leen di woo, duñu nangoo ñëw ci émission bi. Kenn xamul nag lan moo tax, wante xëy na Maodo bu ñëwee ba reprendre émission bi danañ ñëwaat fekk si ko fi. Bachir, ñu nekk ci réew moo xam ne si dafa am luñ ni moo ŋànk koom-koomu réew mi, muy liñ naan secteur primaire bi. Bu ñu nee secteur primaire nag, mbay ci la bokk, càmm ci la bokk, napp gi ci la bokk. Waaye xam nga càmm moom fu mu nekk te jur ga kenn mënu leen a aar, sàmm ga dina des.
Dëgg la.
Mbay tam fu mu nekk te suuf kenn mënatu koo am, mbay ma dina jafe ak yu mel noonu. Léegi yow nga njiite kuréel gu ñu tuddee Aar Suñu Moomeel. Li ñu bëgg a njëkk a xam mooy Aar Suñu Moomeel lu ko indi, lan moo tax tey jii nga jóg sos kuréel googu ñu naan Aar Suñu Moomeel?
Jërëjëf soxna Awa, ñu ngi lay gërëm bu baax ci laaj bu am solo bi. Xam naa ne fi nga commencé dafa mel ni politiciens yi dañoo daw, ñun ñu soor a ñëw, alors que ñun ñoo war a jiitu politiciens yi ñu soor a ñëw. Malheureusement nag pour presse Sénégal, ci politiciens yi rek lañ gën a concentré wu, seetaan ñu ñun. Ba pare politiciens yooyu ngeen jiital waxuñ benn yoon ci secteur primaire bii nga xam ne moom ngay junjoo. Ñoom li ñuy wax rek mooy politique politicienne, moo tax toujours développement di dem suuf. Bon, kon xëy na comme ñun ñoo fi sës, bàyyil tey ñuy ñëw ci suñuy laaj. Bi ci jiitu mooy da nga wax ne lan moo waral kuréel Aar Suñu Moomeel.
Su leen fi de, ñaata yoon lañ la accompagner yow Aar Suñu Moomeel ak Sud FM?
Non, man ni nga ubbee rek laa tontu plateau yi.
Ah, dama lay laaj.
Waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla Sud FM bokk na ci yi nga xam ne bu ñuy wax ci monde rural bi ak li jëm ci njëriñu baykat ak sàmmkat, ñoom mën nañ leen tàmm ci premier bi. Bañ nañ ko, ñoom ñoo fi amagum émission bu fës jiitu te yàgg lool, ñu ko woowee Waar bi. Nga xam ne ci ñett yooyu rek lay wax. Wax dëgg Yàlla loolu mën nañ leen koo nangul. Aar Suñu Moomeel, li tax ñu créé ko lu am solo la, benn histoire la aussi. Mais li ci jiitu mooy ki ko jiite tudd Bachir Ba, dafa doon doomu baykat, juddoo ci kaw gi, màggee ci kaw gi. Bi mu juddoo ci kaw gi tamit mu nekk ci famille yi nga xam ne ñoo gën a néew doole, wala sax moom mooy ki gën a néew doole ci àdduna bi, duñu wax sax Sénégal yem ci. Te boobule manqué wuñu woon suuf, manqué wuñu woon tamit jom, te ñu ngi fi woon yor kër lëmmoo, waaye jumtukaay yi ak matériel bi loolu lañu manqué woon. Ba tax na bu ñu doon dégg ne am na ay ndimbal yuy am, lu mel ni subventionné, bu dee taw ñoom Senghor, Abdou Diouf, nga xam ne dañu daan ndimbal carrément di may doucement la tuddoon. Da ngay gis ne toujours rek ñun dañuy des di xaar ñi ñuy jox, bu beneen nit ñëw joxaat ñu. Waaye suñu tool amuñu woon jiw wuñ fa def, amuñu woon matériel bu ñu bayee, amuñu woon ay fas wala mbaam yoo xam ne daan nañ ko mën a jëfandikoo. Ba tax na ci xiif lañ doon dëkk nawet ba noor. Loolu nag su fekkee dafa am ñu màgg xaw a ràññee, ñëw ci dëkku taax, gis ne lépp daanaka baax na, li fi baaxul wala li xawuta bon, li xaw a bon yëpp am na ñu leen di waxal, di leen kaasal. Ñun fi ñu jógee, saa boo demee fekkaat ko muy gën a mel ni luy dellu ginnaaw. Loolu bokkoon ci li ñu puusoon ñuy dugg ci Wax Sa Xalaat. Foofu lañ ko commencé. Bi ñu duggee ci Wax Sa Xalaat, wax dëgg Yàlla nit ñi respecté ñu ci lool, mu yaatu it lool, ñu am ci suñu numéro partout. Am nag jafe-jafe bu amoon ci suñu gox, ci commune bi ma dëkk muy Jaamaal, ci département bu Mbirkilaan, arrondissement bu Kër Mbukki, région Kaffrine. La fa xewoon mooy 20 hectare yu suuf, 25 hectare ci suuf yu benn homme d'affaires bëggoon a jël. Bi mu ko bëggee jël, mu xawoon a indi ay jaxasoo jaxasoo. Yàlla dimbale ñu, amaana ñun maire bi ñu amoon dafa baax, féete woon ak askan bi, moo ñëwoon ba fii seet ci ñu, laaj ñu suñu xalaat, bëgg ñu dimbale ko ci xeex boobule. Bi ñu ko ci dimbalee, wax dëgg Yàlla, pour tënk ko rek, mooy dafa doon xeex boo xam ne dafa muccoon ayib lool, metti woon lool. Ndax nag li ñu seetlu woon mooy kii di opérateur boobu, li mu bindoon ci aw këyit Mooy man la diw sàngam, dama bëgg fii ci commune bu Jaamaal, ci suuf bu bi nga xam ne moom moo nekk fii sës ci Kaffrine, nga xam ne soriwul dara ak Kaffrine, ngeen may ma ci 20 hectare ak 5. Li ma koy dawee nag mooy soo leen bayee, yéen baykat yi, ba pare, ma soppar ñu ko. Maanaam benn usine de transformation pour man jarul ñi ciy laaj lu toll ci 20 hectare ak 5. Yéen wun maanaam loolu ci lañ taxoon ci xeex bu metti bu gudd. Wax dëgg Yàlla, Yàlla may ñu ci ndam ci façon bi ñu ko doon defee, parce que war nañ dëkk yi, wax leen lan mooy njëriñu solidarité, wax leen tamit ku ñàkk suuf nan nga war a doon bu dee baykat nga, waaye wax leen aussi li nga xam ne moom la nit ñi préparé pour ci suuf bi nga xam ne ñoom am nañ ko, ñoom baykat yi. Ba tax na fu ñu dem rek expliquer ni ñu comprendre nga, ñu comprendre ñu, ñu waxtaan ak conseil, waaye waxtaan ak askan wi, ñu dem ba Yàlla may ñu ndam ci combat boobule. Boobu nekkul woon sax kuréel, nit la woon. Bi ñu paree nag, ci la askan yu bëri bëri bàbbee ko fu nekk, nit ñi di ñu woo, di ñu wax seen i jafe-jafe. Am na ci ñoo xam ne sax ay chef de village la ñu am ay jafe-jafe ak sous préfet ci mbirum dëkk, ñi am problème ak seen jur gi ñuy sàcc, ñi am problème ak mbirum sécurité, waaye ñi am problème ak ndox bu ñu naan, ñi am problème ak seeni suuf, waaye ñi am problème ak dëkk yi tàkk. Ñooñu la problème yi bëri woon, ku nekk ak la ngay wax. Ñu ne lii mënuñu ko régler, ñu ne ñu faw ngeen def benn mouvement.
Kuréel.
Waaw, kuréel. Ma ne dama ragal a def kuréel parce que boo defee kuréel, politiciens yi dañ lay ñemee, te man dama ragalu politique Sénégal ni muy doxee. Waaye ci lañ ñu poussé ne faw nga def loolu. Ci lañ ñu defee nag gëstu, tënk kuréel gi ba nga xam ne du mos a def politique. Waaye it ci lañ tënkee loo xam ne dina jëriñ askan bi. Li njëkk tënk mooy kuréel gi ñeent ponk ci lañ ko teg, mooy bépp baykat.
Mais da ngeen tënk kuréel gi tuddee ko Aar Suñu Waaw, maanaam lépp lu ñu moom daal.
Sunu Moomeel. Waaw.
Moo xam suuf la, moo xam jur gi la, moo xam lépp rek.
Lépp. Mooy Aar Sunu Moomeel.
Aar Suñu Moomeel.
Voilà, mais ponki faar yi nga xam ne moom la ñu teg, parce que dañ ne lii ab kaar la, bëgg nañ ay client. Clients yi nag dañ leen di wax lan moo nekk ci biir client pour ñu mën leen yóbbu. Bi ci jiitu ñooy baykat yi la ak sàmmkat yi. Waaye baykat bi, yow lii nga xam ne mooy sa suuf, bu ñu ko naree jël, loolu dafa bokk ci point yi. Bu dee koo xam ne daf ñu ëpp doole, xam na niñ ci doxee sew na, waaye danañ jël ay notaire, jël ay techniciens yoo xam ne maîtriser nañ ko, ñu waxtaan ci ak ñoom pour ñu défendre ñun suñu àq ak suñu yelleef en tant que doomu baykat. Ñu ne bu dee sàccum jur gi la, ñëpp xam nañ ne yàgg na ci rapport yi ñu ci mujjoon liir, 3 milliards lañu doon coûter par weer. Ma ne leen ñiy déclaré moo gën a tuuti fuuf ñi du déclaré ji, parce que amuñu
ñi sàcc seen alal te duñu mën a dem fenn.
Voilà, mënuñu dem, ñenn ñi amuñu courage parce que dañuy gis ne boo déclaré ak ñàkk a déclaré moo yem.
Moo yem.
Voilà, moo tax déclaré ñu. Man leen kon nañ jàpp ne yëf yi mat na 10 milliards jëm kaw, mooy ci sàccum njur. Kon jot na pour ñu mën cee taxaw def ci nag bi nga xam ne mooy ay naabe, maanaam def nañ ci projet bu mucc ayib, buñ ci yegsee xëy na dañ ci yaatal. Ñetteel bi point bi mooy li nga xam ne mooy am ci diggante sàmmkat ak baykat, mooy ñiy xeex di rayante.
Xiiroo ŋaayoo bi.
Voilà, foofu soxna Awa dafa doon point bu ëpp solo sax ci réew mi, parce que nit ñi dañ ko di xaw a di fooye ak yooyu, te li koy lijjanti yépp mu ngi ci mbiru suuf, mbiru état bu jël ay décision woom, parce que mun naa la wax ne loolu daf fiy indi xeexu xeet, dafay dépasser li nit ñi foog, ci mbiru xeet la jëm, te Yàlla na ci Yàlla muusal. Moo tax ponk bu nar a bàyyi xel la. Ñeenteel bi point mooy lakk yi nga xam ne dafay am ci réew dëkk bi. Ñu xam ko fii may waxee yow, démb rek am na dëkk boo xam ne mu ngi tàkk ci commune bu Touba Mbella, ci département bu Mbirkilaan. Image yaa ngi nii jox ma, ñu ngi fay préparer pour dem. Ñetti kër jeex tàkk, ay jur ak lépp, fas yeeg yëpp li ñu waroon a mayee jeex na. Démb démb ci ajuma bi la tàkk ci ngelaw li fa am. Donc yooyu bu dee day am, ñu am ci ay programme di fay ay rajo communautaire yoo xam ne ñun jëlewuñ fenn pour ñuy sensibiliser nit ñi ci lakk yi, ci loolu li bu jotee xale yi ñu jox ñu toggantu ceeb et cetera. Donc loolu mooy ñeenti point phare yi nga xam ne moo tax a jóg ak Aar Sunu Moomeel. Waaye buñ ne soxna si la togg, danaan la ceebu jën, bu ne ceeb ak jën kese, waaye ñëpp xam nañ ne am na ay rënd yu ne ci biir. Rënd yi nag mooy campagne agricole, moo xam commercial, moo xam séddaleem jiw bi, moo xam jafe-jafe yi am ci diggante dem ak dikk, moo xam aussi ci ñàkkum courant bi ak ñàkkum pajukaay ak yi mel noonu, lii xew ci dëkki kaw yi.
Dëkki kaw yi.
Voilà, lii mooy Aar Sunu Moomeel, lii moo ñu motiver aussi pour ñu def ko.
Aar Suñu Moomeel kon nekk kuréel goo xamee ne si mi ngi yëngatu daal ci xeex lépp luy àq ak yelleefu ñi nga xamee ne si ñoo nekk ci kaw gi.
Kaw yi.
Te léegi sax xam naa ne mi ngi gën a yaatal bay dugg ci fi nga xam ne si moom moo nekk taax yi. Ñu seetlu ne ci sàccum jur ci ngeen gënoon a siiwee daanaka. Xëy na xeex bu njëkk bi mbirum suuf la, mais càccum jur moom def ngeen ci liggéey boo xamee ne si bu am solo la. Te pourtant de bi ngeen ciy nekk di xeex ak yooyu yëpp, fekk na sax génn nañ benn loi boo xam ne dafa criminaliser vol de bétail. Mais dafa mel ni application bi moo posé problème de, wala?
Waaw, moo posé problème parce que Sénégal moom mën nañu xalaat tëgg ay projet teg ko, waaye kenn du ko appliquer malheureusement. Te sax boo xoolee projet boobu, même buñ ko appliquer woon, dafa mel ni ki nga xam ne moom lañ sàccal mooy gën a doon victime que kiy sàcc, parce que nag Liñ lay laaj pour nga mën a jàpp sàcc dafay xaw a metti. Ñun am nañu ay nit ñoo xam ne dañu leen sàccal seen jur, ñu am yaakaar topp ko ba yegg fenn, gis loo xam ne am nañ ci jur, ñu wëlbati ko dem fi ñu yaakaar ne ba ñu fa demee wax, ñu laaj leen: yow miy wër sàcc, loo doon wër ba dugg ci géttub jàmbur? Alors que dafa topp ay tànk ba yegg foofu. Donc boo demoon tey ba jàpp dara yóbbu.
Maanaam dañu jël alalam, mu topp ay tànk ba egg.
Ay tànk ba yegg ci biir Géttu jàmbur, keneen ki kër ñeneen, parce que dafa bari.
géttu jàmbur. Bari.
Histoire bi bari la.
Waaw.
Yoo xam ne bu nekk dafay topp tànki juróom ba am fu mu yegg, mais su ëlbati ko fi mu war a dem, yaakaaru ko fa, moom la ñuy teg toor. Ça veut dire que même tey bu demoon gis juróom foofu, bu ko téyee, dañuy wax, maanaam bu nit ki dawee téyew ko, dañuy wax ne bénéfice de doute la wala nangam ak nangam. Donc dafay am problème, foog nit ki gis sàccam ba téyel ko boppam. Te loolu fi ñuy mujj te ñuy gis ko ci yu bari te di ko moytu, di ko moytuloo nit ñi, mooy da ngay toog nit ñi di gis di am doute ci seen sàcc ne diw la ak di diw moo def nangam, mu war a am enquête boo xam ne nit ki mënalul ko boppam.
Boppam.
Enquête boobu dafay sooxee ba nit ki day mujjee ñëg gis boppam, te li muy indi nag mooy nit ko dem ba fayul boppam.
fajal Fajal boppam.
Waaw, te loolu foog naa ne ñàkkul ay reportage yoo xam ne yow mi seede nga ci Kaolack, ñàkkul yoo xam ne gis nga ko, ñoo xam ne dañuy dem, nit ñi ne dañuy fayul suñu bopp, bu ñu fi gisati nit dañ koy rey, bu ñu gisati sàcc dañ koy rey. Ñun nag en tant que kuréel, suñu wax mooy fexe ba ki nga xam ne moom mooy état, kii nga xam ne mooy gouvernement, di bañ a soofantal yi nga xam ne mooy am ci dëkki kaw gi, parce que dañuy dem ba gis seen bopp, yaakaar ne nit ñi dañ leen nawloo. Ñun aussi.
Waaw, parce que doomu aadama nag boo ko xeebalee soxlaam rek, day daal di indi problème.
Indi ay problème.
Waaw, parce que nag soxla nit ki nu mu mënti toll, soxlaam la.
Soxlaam la.
Bul ko ko xeebal. Surtout nag mu aju ci koo xamee ni si di ñàkk alalam wala dara. Xam nga loolu moom boo ko
Surtout sa moomeel nga xam ne yow yaa ko moom. Xam nga dañuy wax ne alal dafa sax si xol.
Xol.
Te ndeysaan nit a ngi xeebal nit béy naan ah jarul lu mat 10 000, te mun na am loolu dafa sacrifier lu bëri, jëndee ko ko, denc ko, te moom la yaakaar. Donc dafay sori ci moom, parce que ñun buñ
Waaw, parce que xam nga nag ñun kaw gi noonu la ñuy dencee.
Noonu la ñuy dencee.
Da ngay dem ba dajale dara, jënd benn bëy teg fenn. Beneen yoon nga dajalewaat dara, wutum xar. Ganaar la ñuy commencé sax, am say ganaar yar, yenn saa yi nga jaay dem jënd benn bëy. Ñu jur ñaar ñett, nga daw jaay ci jëm jënd sa benn.
Jëndaat beneen. Waaw, ba pare historique gu dencum jur ak nitu kaw mooy banque la woon.
Waaw, ah ba léegi banque la.
Banque la woon. Non, léegi mu soppeeku na parce que dañ lay rey.
Non, mi ngi wàññeeku.
Mu ngi wàññeeku parce que
Waaw, mais naka jekk moom moo nekkoon banque baykat.
Waaw.
Moo nekkoon banque nit ku nekk ci kaw gi.
Effectivement.
Waaw, da nga daan gis léegi ku am soxlaam, dugg Jàpp ganaaram dem jaay, wala mu jàpp aw bëyam dem jaay, daal di faj soxla.
jàpp. Am gan aussi, jàpp tër rendi, teral sa gan.
Teral gan gi.
Noonu la doon demee. Léegi nag malheureusement ñi nga xam ne ñi ngi def loolu yëpp, waxuma la sax sa alal, mais dafa am ay menaces, parce que ñun dem nañ ci ay dëkk yoo xam ne dañ naan la fii la nit ñëw toj sama miir, fetalam wadd en tant que sàcc. Maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy sàcc sax léegi dañuy ànd ak ay armes.
Dañuy yor ngànnaay.
Dañuy yor ngànnaay. Te yor ngànnaay boobu tey bu fekkee ne dafa am lu xew ba amoon na daaw rek ci dëkk bu nekk côté Jamafara. Ñooñ dañu waaj dafa dóor ñaari bal ba mu soor a jeexal, ñu dàq ji ko pour mën ko jàpp. Mais bu paree enquête bi ci war a am, saytu bi ci war a am, dañuy gis ne dafay des. Dem nañ ci benn dëkk ñu ngi koy tuddee ñengeen sax, kilifa nekk fa, mënuñu gannaaw bu ngeen taxawalee seen kuréel gi dafa am benn soppeeku buñ seetlu. Waaye laataa loolu fii nit da daan sàcc, nga yóbbu ko fi nga ko war a yóbbu, booy retourner bu fekkee ne xale yi am nañ match de football ngoon, moom ngay fekk ca camp yi muy góolu. Xam nga loolu encouragé no wax bu reetaan la, mais bu xoromu. Xam nga loolu encouragé wut ki nga xam ne moom la ñuy sàccal carrément. Fi nga war a dem yóbbu fa sa sàcc, nga ñibbisi, match làqatuwut mooy làqatuwuma. Match am fa nga fekk ko moom muy góolu.
C'est-à-dire muy seetaan wala muy góolu, waaw, nëbbutuwul.
Stress yoonam nekku ci. Voilà lan moo tax loolu. Donc loolu question la boo xam ne suñuy kilifa yi, autorité, dañ ko war a xoolaat. Loolu moo tax aussi def nañ ci ay directive, waaye noonu lañ bindee projet boo xam ne ay naabi la tudd. Projet boobu nag dañ ci wax ne képp koo xam ne yoreel nañ la jur, moo xam yor nga jur, moo xam bu mag la wala bu ndaw. Buñ ne bu mag mooy nag, fas, mbaam. Buñ ne yu ndaw yi mooy Yu mel noonu.
jur gu gàtt gi.
Alors dañ ci bind lu am solo. Bu fekkee yu mag yi la, dañ doon joxe projet bi, gars yi cuqati nañ ko sax, am na ni ñu ko doxalee. Da ngay gis ne yu mag yi dañ génn ñun matricule yoo xam ne dafa spécial. Bokkul rek da ngay marqué parce que man Bachir Balaatu du ma def double B wala nangam, déedéet, du demee noonu. Mais dañuy xool ku ci nekk secteur ba nga dëkkee, ci commune ba nga dëkkee, dafay am initial yooyu mooyu, maanaam ci commune sàngam Arrondissement sangam, département sangam, région sangam. Nga xam ne bu demoon ba Fongolimbi, foofu la ñuy tegtal ci gën a sori. Nit ki dina xool, comprendre mooy yi buñ ko abrégé lan lay joxe.
Joxe.
Fekk na ñun def nañ déclaration ci commune bi. Donc commune bi lu réer rek ci saa si dañ ko fay déclarer. Su boobaa bu ñu oote ci commune sangam rek, nit ñi dañ xam kan moo fa réer la. Loolu daf ñuy toppoon ba bu dee nag ak fas ñuy xalaat, bu dee nag la mën nañ ko rende. Ñu ne même buñ ko rendiwee, ñun dañu am ay nit ñoo xam ne dañ leen préparé, ñu am ay moto ak lépp, nga xam ne bépp boucher, bépp dibiteri, dañuy wax ne bu ñu reyee mbir, balaa ñu koy jaay, nañ teg benn ticket. Dinaa ñëw ci ticket bi. Waaye aussi der ba nañ ko fa bàyyi ak nu mu mel, ba nga xam ne dañu xam lii nga rey yàpp bii ni exactement ci der Nekkoon wala nekku ci woon.
Fan la jóge.
Loolu daf ñu doon jàppale. Alors bu dee ci côté ticket yi, dañ ne chaque village, maanaam dëkk bu ci ne, chef de village bi ak ndaw ba ñu fi nekkal, dafa am benn reçu bu ñu leen jox ne boo xam ne ah suñu moomeel moo koy moom. Dafay am cachet wu communal bi, commune bi, waaye dafay am numéro téléphone chef de village ak suñu numéro téléphone ñun en tant que ak suñu moomeel. Képp ku ne ci dëkk bi da ngay déclarer aussi say jur, nu mu mel ak nu mu toll. Sooy jaay ji, da ngay ñëw dagg ticket ne damay jaay ji, ñi laaj la nu gàtt bi mel, nga wax ko, ñu bind ko ci, def numéro téléphone, signal la nga dem. Kooku mun a jaay ca daral ba, booy dugg si da nga koy joxe pour nga mën a jaay, mais ki jënd ci dara bi tamit dañ koy bindalaat ticket bu mel noonu. Loolu mooy tax Voilà, boo rombee ci ab dëkk, nit ki day xool, mën nañ am sañ-sañu, duñ police nag, duñ gendarmerie, mais mun nañ la wax: sëñ bi, yow sa gàtt bi nu mu demee, laaj la, nga joxe këyit bi ñu xool ko.
Mu am traçabilité.
Mun nañu aussi vérifier d'après numéro bi ne ci reçu bi, woote ndax effectivement lu am la wala amul, pour ñu bàyyi la nga dem. Loolu la ñuy wax ne la ñuy def ba ci kii jaay ndawal gi, bu ñëwee dañ koy xool ndax jur bii mu rendi méngoo na ak der bi mu déclaré, waaye numéro téléphone bi ak kan moo ko jaay. Ba pare dañ ciy boole filiation wu ki nga xam ne moom mooy jaay gàtt bi. Donc doo am fenn foo xam ne mën nga ko traîner. Jéem nañ ko essayer ren sax ne foog ñu, parce que defoon nañ ko bu njëkk nag, jox ko képp koo xam ne ci région Kaffrine la ko bëggoon commencé, gouverneur, sous préfet comme préfet, ñoom ñëpp, ministre de l'Intérieur, élevage. Mais bi ñu paree, ministre de l'Intérieur boobu Aly Ngouille Ndiaye bi moo fa nekk, moom rek moo ñu tontu woon. Wax dëgg Yàlla, boole ñu aussi ak gouverneur de la région de Kaffrine moment boobu. Ñu toogoon aussi def ci waxtaan bu am solo. Mais dafa nekk projet boo xam ne dafa diis, boo ci waxee ak ay ndaw rek bàyyi leen, day jafe pour ñu mën koo doxal. Foofu lañ ci toll ba ren. Ma ne woon sax dañ koy njëkkee essayer ci département bu Mbirkilaan, moo woo ñi nga xam ne ñooy chef de village yi, ñi leen jiite, bañ commencé di waxtaan. Mais dañuy gis ne ba léegi nit ñi dañoo naqaree dimbali ci côté boobu la. Donc ñi ngi ci di ko togg pour fas yéene ko njëkkee ci département pour mën ko avancer. Waaye li ma neex rek, soxna Awa, ci kii boobu, ay naabe boobu, dañ ciy dem ci kilifa yu mag, mais koo ci waxal danaan la lii bu amee sàccum jur jógee fii. Loolu lañ lay wax. Léegi nag moo tax bu fekkee ne da nga koy def.
Waaw, mais xam nga dañ ne loolu bu amee sàccum jur jóge fi.
Oui.
Mais loolu yéen projet la bu ngeen di nafar. Mais am na lu ko raw tey. Parce que loi bi ñu def pour criminaliser le vol de bétail moo gën a rëy loolu lépp, te pourtant ba tey sàccum jur gaa ngi fi.
Waaw, mais application bi xëy na ñun bu fekkee ñun ay ndaw ñoo ko def ba pare matale.
Di ko topp.
Parce que am nañ ay terrain. Maanaam ñoo xam ne ñu ngi ci terrain bi yor ay moto. Projet dafa ànd ak moto, auto, direction ak lépp dafa ànd ak moom. Donc kooku xëy na ñun buñ gisee la suñu bopp yóbbu. Déggoo ci ak mooy gouverneur, sous-préfet ak gendarmerie, ça veut dire que peut-être changement dina am ci côté boobu.
Mën naa am bu ngeen demee daal fa ngeen daan jooytu. Bu ngeen tourné gis waa ji, bu ngeen fa demee bi yoon, bu ngeen jooytoo.
Na ko kii ñoo ko fi indi woon, léegi lii bëggatuñ ko amata. Beneen bi mooy gars yi xam nañ seen sàcc, dañ dul weerante. Maanaam da ngay dugg dëkk ci ab dëkk, nga xam ne kii ab sàcc la, wa ilaa mooy ndeyu sàcc, wala moom mooy wax sàcc yi pour ñu mën a ñëw ak ban heure la ñuy ñëw. Ngeen toog naan su ma ko waxee, te dafay am nag, su ma ko waxee man muus. Réunion bi ñu mujj a def nii barki démb, samedi bii passé Kaffrine, dafa am koo xam ne daf ne boo ko waxee muus sax, boo ko doon yar sa kër du fa desati. Maanaam boo weeree ab sàcc, dañ lay sàccal ba sàcc muus bi nekk sa biir kër gi. Loolu aussi non, loolu moo am en réalité la.
Kon ça veut dire que ku dénoncé rek dañuy daal di ñëw, loo am dañ koy jël.
Dañ koy jël. Loolu moo tax ci seen biir dañuy xam kan mooy kan, lan mooy lan, waaye dañuy obligé noppi bañ ko wax ndax moytu. Loolu nag mooy may doole gars yi ñu jaaxle ba dem ne.
Day may doole sàcc bi.
Comme sàcc dafa mel ni dafa am ñu koy jàppale bay xalaat sax ne est-ce que amuñu relation ak ñeneen ñi. Ma ne loolu dafa ëpp. Lenn la rek la, mooy ñun baykat yi, ñun sàmmkat yi, ñun ñu moom suñu alal, ñun tamit dañu war a mànkoo ba nga xam ne danañu man di boole, waaye jaar fi yoon war a jaar ba mën a am yoon. Xëy na bu loolu taxawee ba condition yëpp réunir, mbir mi dina changer. Parce que ñoom wax dëgg Yàlla am na benn solidaire, dañ dem ba naan la dañu am ay caisse, dañu am nangam ak nangam. Ma ne sàcc boo amee caisse ba mën a jël avocat, ki ñuy sàccal tamit war na mën a góorgóorlu ba mën a am avocat ak caisse. Donc foofu lañ toll ci côté boobu, mais nag ñi ngi sant
Yàlla. Xam nga li ngay wax yaa ngi may reetaan loo. Da ngay ne sàcc ñoom ci seen bopp dañuy booloo, dañu solidaire, dañuy am seeni caisse bay wut seen avocat.
Avocat.
Loolu kay ñoom ñëpp.
Kon ça veut dire que nëbbootuñu, parce que ki am ay kees defar ak yooyu, xam nga kon kooku nëbbutuwul.
Waaw, ñun ci suñu liggéey bokk na ci nga dem ci dëkk, ñu ne la bi ma réer lewee dañ na ma boo fayee nangam ma indi la sa jur. Am na ñu koy def, dama leen di daal tab dañuy gis ne bu ñu ko defee seen jur day feeñ. Ça veut dire que kon am na luy xew. Jur day réer, ñun tey ñu déclaré ko partout ci réseau yi ba pare fay ay communiqué. Léegi lu ci ëpp nag dañuy am sensu ci saasi ñoom ñi bàyyi jur gi fenn ñu gis ko. Jur yu bëri dañuy dem ba ci diggaale ñu muur ko wala ñu teg ko fenn di xaar ndax suñuy communiqué. Ça veut dire que sàcc yaa ngi ci suñu biir, bokk ak ñun suñuy réseau yi, jege ñu trop. Donc bari na lu di sàcc ñu teel ko yëg, dañ koy communiquer mu feeñ. Mais buñ ko yéexee yëg aussi ci communiqué bi mën na dem ñu soppar ñu ko ndawal wala nangam. Loolu dafay am. Donc point la yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ciy avancé, waaye buñ ci état jàppale dina baax quoi, wax dëgg Yàlla.
Parce que lu mel noonu aussi, bu ngeen ko defee tam, lu ngeen organiser wu, il faut nguur gi jàppale leen ci pour ngeen
Il faut mu pratiquer. Il faut ñu tëj, il faut ñu sanctionner.
Sanctionner.
Waaw, mais laisser aller bi daal bari na, bàyyi nit kuy tooñ. Wax dëgg Yàlla mu ngi indi daal loo xam ne mën na indi nit ki di fayul boppam ci monde rural bi, te ñun ñaanuñu loolu Yàlla. Parce que nag mënul neex chaque jour nga gis koo xam ne kii sa sàcc la, ñu jàpp ko, ñu gëm na jàpp nañ ko, mu ngi biir brigade, nga toog diir bu gàtt.
Gisaat ko.
Gisaat ko.
Muy tendeefal.
Muy tendeefal di taxawaalu. Am na ci ñoo xam ne Am na ci ñoo xam ne ci biir benn 6 weer am na luñ ci xam ci kër Demba nangam ak ñoo xam ne dañ leen di jàpp, mais ci saa si da ngay gis ne ci benn at bi danañ ci sàcc, dañ leen ci jàpp juróom benn ba juróom-ñaar yoon, te ay sàcc lañ am na.
Fekk yow sa alal ñàkk nga ko ba pare. Benn nit ki.
Benn nit ki, ñu ne la ki ñu jàppoon fii, boo laajoon tey moo xam ne daal Mor Muri Buggu danaan la ki ñu jàppee woon fii moom lañ jàppee fii, moom lañ jàppewaat fële, benn nit bi.
Kon ça veut dire que kenn teewu ko, kenn Dara.
Kenn teewu ko. Donc loolu ay sanction amul, te loolu mooy jafe-jafe ak manquement bi nga xam ne moo am waaye.
Mooy indi D'accord, mais ba tey càmm gi loolu da nga du seen jafe-jafe, parce que léegi sànq ñoo ngi la koy wax, mooy jafe-jafe bi am diggante sàmmkat ak baykat. Muy ñaar ñoo xam ne dañoo bokk suuf, dañoo bokk benn secteur bu ñuy liggéeyee. Muy fan? Muy suuf si, dënd bi. Ñoom ñaar ñoo ko bokk.
Ñoo ko bokk.
Kii di ci bay, kii war ci sàmm. Mais li ñu seetlu mooy souvent ci dëkk yi, bu ñu dee natt di def li ñu naan ay lotissement,
Lotissement.
Yenn saa yi baykat bi danañ ko bàyyil àll ba fële muy bay. Danañ dagg lenn li, yenn saa yi def ko ay kër. Dagg lenn li pour waajal ci li ñu naan ay infrastructure sociale de base. Moo xam terrain wu football la, fu ñu war a def poste de santé, fu ñu war a def marché, fu ñu war a def nàngam. Mais néew na. Du ma ne amul de. Mais néew na foo gisee ñuy def lotissement, xàll yoon daal ne fii parcours de bétail la. Maanaam jur gi yoon bi ñuy jaar saawa si. Fii moom la. Wala nga dem ba fenn ñu ne la fii jëtti la. Jur gi bu ñuy wët fa ñuy nekk di fa lekk wala di fa naan. Du ma ne nag amul. Mais dama ne néew na man lu ma ko gis.
Dëgg la.
Te defe naa yàgg naa ci àll bi, ndax am naa ci lu mat 17 at wala 19 at. Mais dama ne néew na ma gis ko. Yéen ñi acteurs yi, dama leen di laaj, loolu jàppandi na wala jàppandiwul?
Waaw, jàppandeegul, te ni nga ko waxee noonu la amee. Heureusement que da ngay wax loo xam, yow mi wax si loo xam la, parce que dëkki kaw yi dama koy faral di wax, gars yi olof baykat yi dañuy faral di wax ne tool du fekki caawo. Mën na leen, waaye baykat bi danay bay ba bay caawo bi sax. Dañu bëgg wax ne jur mooy dugg ci biir tool, waaye bu ñu fàtte ne baykat yi dina dugg ci tool, dina dugg ci biir caawo, dafay am li ngay wax nii.
Maanaam nga baye baye bay ba weesu sa tool, dem ci yoon wi nga xam ne si fa la jur gi Waaw.
war a jaar. Réforme yi yu yàgg la biñ ko gëjee defaraat. Lu fi amoon la te depuis Senghor la woon, amul ay yeesalaat loo xam ne jàppale na côté sàmmkat ak baykat, dañ ko seetaan. Amul benn yoon boo xam ne ñu ngi ci taxawaat pour defaraat ko. Loolu nag moo waral tey.
Pourtant ay jamono dañu délimité woon fi nga xam ne si moom moo nekk ranch de Doli, defar ko et cetera. Mais ba ci daral yi sax, récemment laa gis ñuy defar yenn, comme bu mel ni bi nekk Kawoon, bu mel ni bi nekk Sewxaay et cetera. Mais néewoon na sax ngay gis daral boo xamee ni si am na ay normes, nekk na boo xamee ni si bu kii la mbir kilaan et cetera. Yooyu yàggul dara biñ ko fi gisee.
Waaw, xam nga loolu mooy seen problème Sénégal. Toujours ñoom dañuy dem ci industrie bàyyi production. C'est-à-dire yow li nga wax nii ci jaay, ci business bi lañ dem, mais demuñ fii gàtt gi war a juddoo ba am condition yi normale pour ñu mën ko jaayee ji. Ci biir dëkk kaw yi, yaa ko waxal sa bopp léegi, li waral sàcc mi di bari, li waral xeex bi di bari, mooy da nga gis ko am gétt dëkk ci dëkk boo xam ne moom ci boppam xam na ne ay juróom xajatu fa, dafay ñàkk pexe, force bàyyi ay bokkam ak famille boppam dem dafi màngaan, parce que ay juróom xajatul foofu, te préparé wuñ leen caawa bu ñu ànd pour dem, mais préparé wuñ leen sax fu seen nag yi war a jaar pour dem ci gétt bi pour.
Pour mën a naan, préparé wuñ foo xam ne danañ dem ci déeg bi laa bëgg a wax, wala ci forage bi. Léegi su waree dem, dafay indi ay problème.
Waaw, parce que ci toolu jàmbur lay jaar.
Lay jaar pour dem. Te et puis léeg-léeg
Te jur moom bu jaaree ci tool moom, lu vert lu mu fa gis dana ko lekk.
C'est ça. Léegi nag boo ci boolee boole ko jox ko ay xale yoo xam ne amuñu benn maîtrise bu am solo bi trop.
Waaw, parce que léegi xale yu ndaw ñooy sàmmi.
Dafay am njeexital. Ñun suñu temps dañ doon dégg suñu morom, ay xale lañu woon ñun tamit, ñuy windeel nii jaasi naan ray olof jaay kaabaan, ray olof jaay kaabaan. Ça veut dire que dañuy dem ba fuggute xale bi ak gëm alal, te xam nga jur dafa neex ci xol. Léegi da ngay dem ba yàqal nit ki toolam, da ngay jàpp ne lii moo koy régler mooy doole. Loolu soo ko waxee koo xam ne baykat daf fa nekk, moom it mu am alalam, mu tëdd di nelaw, bu fekkee ne daf ko yàqal, moom it am na nu muy ñëwee. Ñaari fugg de xale yi bu ñu amee problème dafay am. Moo tax damay faral di wax lu am solo ne na ci état bi bàyyi xel. Ñaara ngi nii, benn ci ñoom amul xel, jur amul xel, xale amul xel, et pourtant ñooy indi.
Ñoom ñaar rek la ñuy boole.
Ñoom ñaar la ñuy boole. Ñooy indi jafe-jafe yu ëpp ba nga xam ne day dem ba laal ñëpp xeet ci la jëm ci. Mooy lan? Da ngay gis ñoo xam ne
Kon da nga yaakaar ni vraiment sàmm buñ koy jox, war nañ ko jox ku am benn maturité bi, am benn âge bi.
Waaw, loolu dañ koy waxtaan ak suñu mbokk sàmmkat, parce que kuréel gi ñaari yëpp la. Dañu wax ne ñun ñoo bokk benn ndey ak benn baay, mënuñu tàqali ko. Dañ leen di wax ne arrêté leen di jox jur gu bari xale yoo xam ne amuñu yenn âge yi. Donc loolu dafay indi ay njeexital ci li mel noonu. Mais aussi ñiy wax tamit baykat yi ne bu kenn di fayul sa bopp, foo dem fu ne buñ la yàqule, am na foo mën a dem pour réclamer li nga war a réclamer, ñu xool ko, saytu ko ni ñu ko war a saytuwee. Bu laajee amende, ñu amende, ñu fay la. Su laajee aussi baale, nga def ko, ñu baale. Baale lañ bëgg, mais su mënta ñàkk nga def ko, ñu fay la. Mais souvent dafay indi ay problème. Problème yi mooy dañ dem ba bokk na sax projet bi nga xam ne bindaan nañ ko cof ko, ki nga xam ne mooy baykat bi, ñu ci ëpp ci ñoom dañuy ragal a dem di fayeeku buñ leen yàqalee, parce que dañuy wax ne xaalis boobu dafa tàng, ku ko laal yàqu. Tax na nit ki day jàpp na boo ko yàqalee moom fayu rek la mën a def pour bu ko defati. Dafa indi problème te am na njeexital ak conséquence, ah, parce que léegi baykat bi bu demee bay ba nawet bi di waaj a wàcc, bu deqee ba dakkase ay toolam bi, au lieu mu bàyyi ko mu wow fendi mu naaf ko, déedéet, dafay jël yëpp teg ko ci saret, dem naafi ji ko fu gën a jege kër ga, ba pare ñag ko. Loolu dafay indi njeexital. De un mooy day tax ni nga dajalee yëf yi dafay xuur, gerte bi du am poids bi war a am.
Day yàq sa gerte.
Dafay yàq ngooñ bi aussi du rafet. Donc dafay am benn problème. Ba pare dafa métti, parce que le fait que ngay yenoo gerte ba fële, teg ko ci kii, yóbbu ba fële, dafay am benn njeexital.
Waaw, xam nga dafa def rek li olof di wax naan denc bu ñaaw moo gën jiiñ sab xarit.
Waaw.
Xam nga olof loolu lay wax. Danaa denc bu ñaaw moo gën jiiñ sab xarit. Xam naa ne loolu moo tax ñoom ñuy jële ci àll ba indi ba ci wetu kër gi taf ko fi, mais ak noonu ñuy compacté ngooñ mu tooy mi ak lépp dina yàq, dina mën a xuural seen gerte, dina mën a yàq ci Mais dama daan gis ci jamono yooyu, dafa am yenn saa yi gouverneur yi wala préfet yi daan bind ay arrêté ni diirub sàngam ba diirub sàngam àll bi bu fi kenn sàmm.
Te teewul te ñëwati
Daf daan am. Da nga daan gis bu nawet di jeex ñu naan la diggante ay fin octobre, novembre, décembre ba janvier, vraiment nañu bàyyi ba baykat yi daal di defar seen gerte pare. Loolu mi ngi am ba tey wala dañ wala?
Mu ngi am, mu ngi am. Ginnaaw bu amee yàq bu amoon day bu doy waar mooy ci at bi ñu génn 2021 bii passé, mooy campagne boobu. Nga xam ne taaloon nañ ay naaf, juróom-ñaari naaf ci kër ci kër. Mais taal tamit juróom-ñaari naaf, xaw ma 10 naaf ak lu teg ci Sooto. Nga xam ne mu ngi nekk ci Jafe-jafe yooyu bi ñoom yéen yëpp dem naa leen visiter ci leen, xool leen.
Waaw, Soto ak kii.
Ci kër mu ngi nekk ci côté Lat Mbengue bi. Donc amoon na problème ba chef de village bu mag la. Mooy chef de village yi nga xam ne kër yi ko wër yëpp moo leen jaboote. Bi yàq bi amee bañ taal naaf bi, jàppal ne xale bi nga xam ne moom lañ jàpp ne moo doon taal naaf bi dafa rocc jaasi bëggoon dóor chef de village bi. Ça veut dire que bu ko rawoon moom kenn mënatul wax, bu ko xasoon ko rek kenn mënatul wax ba foog xeexu xeet du am foofu.
Waaw, amul werante.
Donc loolu lay déclenché. Bu ñu demee tamit ci li nga xam ne moo amoon Soota, dafa naroon indi jafe-jafe yooyu ba ñun ñoo mujj alerte, te dafa yàgg, 14 fan diire na ko. Kilifa ga fa nekk wax na ak autorité fa nekk, ñun def nañ yëpp. Il fallait que ñun ñu départ dem au presse bi pour ñu dénoncer loolu dimanche ci ngoon, lundi gars yi réagir, mercredi ñu jàpp ñi nga xam ne ñoom lañ tuumaal ci yëf yi, alors que def na 14 fan yoo xam ne réglé
Gars yi nekk ci jàppal bàyyi rek ak xiroo
nekk ci jàppal bàyyi te parce que xëyuñ ko taal benn, dañ xëy njëkk a taal ñaari naaf, waxuñ ñu taal ñetti naaf, waxuñ ñu taalaat ñeenti naaf. Donc kon bu fekkoon teel nañ ko réglé, duñu yegg foofu.
Duñu yegg foofu.
Alors ñun bi ñu ko defee ci conseil des ministres bi ci tegu, ci la président ci boppam wax Ba waxoon ne autorités yi, mooy gouverneur yi ak préfet yi, nañuy def chaque 15 jours di waxtaan ci loolu, ba pare def ay bilan di ko jox, ay rapport di ko jox. Xaw ma ndax amee na noonu, da waxtaan ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp concerné na leen. En tout cas ñun ci régions yi nekk yëpp, kenn mosuñu woo ci ndaje yu mel noonu pour ñu mën ci partage ak ñoom. Kon xaw ma ndax ñu ngi koy def wala defuñu ko.
Wala defuñu ko.
Waaye gis nañu benn soppeeku ren, wax dëgg Yàlla, surtout ci département bu Birkelane, rawatina commune bu Maabo bi mu nekk ak Njooñig bi. Gis nañ fa changement boo xam ne surtout bu Njooñig bi, maire bi dafa woo képp kuy chef de village, ñoom ak sous-préfet, ñu ne leen ku fi indi ab màngaan ci lu jiitu nangam, lu ñu wax dara màngaan bi yow la ñuy jàpp. Te bul fàtte ne chef de village yi, ñoom ñooy mànkoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy màngaan yi, ñuy ñëw ci heure boo xam ne jotul. Décret yi mu ngi fi, mais kenn da ko appliqué wul. Wa ilaa nga gis koo xam ne moo ëpp doole sax borom dëkk bi ca dëkk ba mu nekk, mu am xaritoo ak ñeneen ñoo xam ne ay sàmm lañu.
Sàmm lañu, indi leen.
ñu ñëw fa. Li ñu ciy jublu mooy, boo ñëwee ñu dal ci sa tool, dañ la koy tosal. Parce que dañuy nekk ci ab ruq ab semaine, 10 fan, tuxalaat feneen, tuxalaat feneen, ba tool bi daj, ñu demaat ci beneen tool.
Tool, waaw.
Waaye moment bi ñu koy def, fi ñu war a jaar yépp te pareegul, dafay indi ay yàqu ak i histoire.
Parce que fépp fu ñu jaar te fekk na pareegul, parce que bu fekkee ne yow góob nga, defar lépp ba sa tool libre, am na ku nekk ci koo digalool te xëy na moom defagul loolu.
Defagul loolu.
Te su defagul loolu nag, bu ñu fa jaaree bala ñuy egg si sa tool, la fa nekk yépp danañ ko yàq.
Waaw, xam nga man am naa ab tool, man bii moom sama anecdote bopp la ren, 2 hectare ak xaaj boo xam ne ba fi may waxee machine u deqi jaaru fa. Pourtant dem nañu ba xool ko mu rafet, mooy bi ñu jógee ci suñu manifestation bi ñu doon def pour ne pile gerte bi lañ bëgg a yokku, mu rafet bañ jàpp bés pour deqi ji. Mais bi ñu waree ñëw pour deqi ji ko, fekkuñ fa dara, parce que ki ñu digaloo woon mboq la yore. Bi mu demee mboq bi, nag yi ñëw lekk li nga xam ne mooy toolu mboq bi, waaye jàll ci sama biir toolu gerte bi, lekk lépp, du ngooñ du gerte. Teguma fa machine pour deqi. Man ni ma ko mën a muñee, est-ce que kenn mën na ko muñee? Li ma ca sonn, parce que dama koo labourer, def fa urée, def fa engrais, lépp lu ñuy def ci suuf dama ko def, fere ca lu baree baree bare, ba pare deqiwu ma dara. Loolu buy am.
Deqiwoo doomu gerte.
Doomu gerte deqiwu ma ko fa. Doom te noonu la demee. Ñi may déglu xam nañ li may wax. Deqiwu ma fa benn. Mu ngi nekk Kër Ibra Fall tool bi, pour gën a préciser, dekk ak ndumb nekk ci commune bu Ndiognick. Deqiwu ma doomu gerte. Donc loolu li ma mën a muñ, est-ce que keneen mën na ko muñ? Te noonu lañu amee ay yeneen yàq yoo xam ne dafay bari. Donc léeg-léeg loolu dafay am. Loolu aussi kilifa yi ñooñu war a.
Léegi nag nga yaakaar lan moo ci saafara? Kilifa yi tey jii, fan la seen rôle la nekk ci côté boobu? Parce que tam dool doy na waar. Nit baykat bay atum lëmm, maanaam bay ay diirub nawet ba mu jeex tàkk, mu pare, benn doomu gerte mënu ko jël ci toolam. Et pourtant tool la boo xamee ne si bu prometteur woon la, maanaam tool la boo xamee ne si bu amoon yaakaar la.
Bu baax sax.
Waaw, léegi Léegi lan ngeen ci.
Bu baax sax amoon. Waaw, li ci Li ci jiitu, dañu wax ne ñun bokk na ci li ñu bind cof ko, mooy dañu wax ne képp koo xam ne màngaan nga war a dem fenn, dañ lay compter balaa ngaa ñëw ñaata jur nga am.
xaar ci kilifa yi nag?
Suñ compter jur bi, boo ñëwee ak fi nga nekk, soo fekkee jur gi yëpp temps la, dañ lay defloo benn caution boo xam ne da nga koy joxe pour bu dee nag 5000 exemple. Léegi bu dee 100 nag rek, 100 000 dina am foofu, ñu teg ko fa. Léegi ñu ne soo yàqee ci li nga xam ne moom nga yàq, bu ñu demee jaar fi ñu war a jaar bañ joxe amende bi nii la, ci xaalis boobu la ñu jël, mooy tax baykat Bi, waaw, mooy tax baykat bi léegi moom bu xasee ñëw ñu yàqal ko, amul problème ak ki ko yàqal, parce que ñun am nañ commission ci dëkk bu ci nekk ba nga xam ne ñun ñooy demlante ak ki yàq ak ki war a traité yëf yi ba pare fay ko.
fay borom. yàq
Loolu solution la boo xam ne dana tax ki nga xam ne moom lañ yàqal dana ñeme xaalis bi, parce que xaalis bi jógeekul directement ci ki nga xam ne mooy sàmm, parce que ñun ñoo ko garder, ci suñu kees lay jógee. Noonu lañ waxee aussi que ne ki yàq.
Waaye dina tax ki yàq tam aaru juram ba dootul yàq.
Parce que day xam ne fu mu ne mënatu la mucc ci li nga xam ne
dina xam ne aussi xaalisam mën na dem.
Mën na dem, voilà. Loolu dina bokk ci. Kon yow comprendre nga pexe bi, parce que dina tax baykat bi am sañ-sañu du fayee ko ji. Waaye kii yàq Garantie.
Baykat bi dina am garantie. Que ku ko yàqal dina ko fay.
Dina ko fay.
Mais kii yàq aussi dina bàyyi xelam, parce que dina xam ne xaalisam da ciy dem.
Xaalisam da ciy dem. Te loolu bu amee rek, foog naa ne dina gën a moytuloo ku ci nekk ci ñaari boor yëpp, ba yàq bi du bari. Mais dafay métti ci xol, dafay métti ci xol.
Parce que yàq boobu aussi, ñi ci ñàkk seen bakkan bari na.
Non, bari na.
Souvent da ngay gis histoire yoo xam ne maa ngi fàttaliku Kaffrine, am na ay jamono yoo xamee ne si moom 2 fan ñetti rek ñu ne
am na ku fa dee.
Am na jàppante diggante baykat ak sàmmkat, mujj na nangam ak nangam.
Ba fii ñuy waxee, ñu ngi am koo xam ne ñu ngi koy traité, genn wàllu nit la, mu ngi may dégg. Loxo bi lañ jël, biir yaram bi yëpp ñu kii ko.
Ki ko goroon xëy na ñu ne ñu ngi ko denc, mais fu ne kooku ndimbal la gën a soxla ci ku ko tëjal ko goroon, parce que mën na am rëcc la ak yi mel noonu. Te noonu lañ bëree. Defoon nañ fi recensement boo xam ne peut-être que fi tension dëkk bi toll moo tax defuñu ko, mais woowoon nañ lu mu gàtt gàtt lu mat juróom-ñeenti nit ñoo xam ne ay handicapé lañ, nga baal ma ci wax bi. Te li leen ko yóbbee may victime lañ ci côté boobu. Pare woon def ci ak ñoom benn documentaire wala leneen ak leneen, def ci benn conférence de presse pour wane impact wu xeex bi am ci diggante sàmmkat ak baykat fi mu yegg. Te loolu dara warul ko mooy njeexital bi ci nit ñi tracé suñu suuf bi. Man dafa ma bokk ci d'accord ne ministre de l'agriculture ak ministre de l'élevage waruñ leen tàqale, benn lañu.
Benn ministère la waroon doon.
Benn ministère la waroon doon.
Xam nga nag yàgg na doon benn ministère, yàggul dara biñ leen dee tàqale ci jamonoy ab, parce que man ba ci jamonoy Abdou Diouf, Sékou Mballo, ancien ministre bi, c'était le ministre de l'agriculture et de l'élevage. Da nga daan dégg ministre de l'élevage, ministre de l'agriculture, dañ leen daan boole souvent. Waaw, secteur boobu lu ñu daan boole la, xaw ma nag léegi lan moo tax.
Léegi tàqale nañ leen ba ñun souvent sax da ngay am problème mu benn courrier boo joxe, ñu ne la noo bii kii nga ko waroon jox au début quoi, daf ma daan dal. Peut-être que léegi dem nañ ba gën a maîtriser yëf yi. Mais pour wax la ne yëf yi benn la, dañ ko waroon ànd def. Léegi nag boo ñëwee di xeex benn mbir, jox ko waa l'agriculture, ñoom ñuy xaar waa élevage, waa élevage di xaar l'agriculture, du gaaw a régler dara. Day am sax nga oo l'agriculture, ñu ne la non, est-ce que du loolu waa ñoo ko war a régler, alors que jeexital bi ci ñun rek lay doon toujours.
élevage Parce que nag bu nekkee sàmm ak baykat dañu jote, ñaari ministères yëpp a impliqué wu. Bu fekkoon nag kenn rek moo ko yoree, régler ko ci lay gën a gaawee.
Dafay dem ba léegi dañ leen jaral ñoom ñaar ñu war a toog di xaar keneen ki nga xam ne moom moo yor solidarité na nga mën ñu génne ko carrément ci seen biir. Donc kañ lay régler ci suñu côté? Donc kon tey dañuy bokk ci li ñuy proposer ñun état, au lieu muy indi ministre de l'agriculture et l'équipement rural et souveraineté alimentaire, mais mu def ministre de l'agriculture et de l'élevage. Donc loolu bu ko defoon leneen mu réglé ko neneen. Donc ñun ci ñuy def proposition boobu la ñu bokk. Moo doon gën a noppal li nga xam ne dina am njeexital trop ci jafe-jafe yi am diggante sàmmkat ak baykat, parce que fii baykat boo gis am na lu mu bayee, ndem baykat la, mooy am nga fas, am nga mbaam, am nga gàtt, mooy béy, mooy nangam. Donc boo si xasee am dara.
Te yenn saa yi di nga denc sax aw jiwu tuuti.
Waaw, denc ay jur. Donc bu boobaa rek doon nga ab sàmmkat. Beneen bi mooy dëkk yi ngay gis nii yëpp, bu ci nekk day dajale ay géttam ut sërdi sërdi ba day sàmm. Kan lay sàmmal? Waa dëkk ba lay sàmmal. Kon dëkk ba baykat lañ, waaye finalement sàmmkat lañ.
Sàmmkat lañ, waaw, parce que ñoom ñëpp am jur ñu leen di sàmmal.
Donc man vraiment gisuma intérêt ñu koy tàqale.
Ñu koy tàqale.
Déedéet, gisuma intérêt ñu koy tàqale. Beneen bi yaa ngi koy wax léegi, li baaxoon te mu jaadu bokkoon na suñu proposition yi, mooy képp koo xam ne sàmmkat nga xam ne fii fu mu ne mënatoo fee dëkk, ñu ut foo xam ne spécial pour sàmm la, sàmm yi fa la ñuy dëkk yi. Parce que tey bu fekkoon.
Ah waaw, mais bari na ay ñu daan màngi jóge ay diwaanu Kaolack ak yépp jëm Ranch de Doli de, bari na de.
Waaw, dafay, mais dafay indi jafe-jafe. Jeexital bi mooy dañuy teel a ñëw Waaw, ak fu ñu mën a jaar ak yooyu.
fi ñuy jaar yépp, waaw.
Donc ñu dem ba ñu def fii pour sàmm la, fii pour mbay la. Et pourtant ci histoire da ngay yëg ne boo demee ci côté mooy waalo bi wala ci kaw Jolof, ñoom spécialement sàmm ba tax na foofu bu fa sàmm yàqee sax, danger bi ci lay gën a oyofee ka bu yàqee biit Saalum, parce que Saalum dañ ko préparé pour mbay. Mais léegi dafa dem ba Bassin arachidier bi.
Mooy bassin arachidier.
Mais dafa dem ba dafa jaxasoo ba nga xam ne yàq yi dafay am. Léegi nag état moo war a xool képp koo xam ne da nga am jur boo xam ne xajatu fa, même bu fekkee sax dafay am ñi subventionné la, ñu def la nangam, nga génn dem foo xam ne di nga fa mën a yor say jur yow ak say njaboot ba doo yàqal kenn. Kii baykat bi tamit ñu garantil ko fi nga xam ne moom lay nekkee pour bay. Su dul loolu ñu jóg ci tracé yi, parce que li ñu waxtaanoon ba ak gouverneur bi nekkoon moment boobu foofu bu Kaffrine, li ñu doon expliquer, am na benn projet boo xam ne ñu ngi koy réaliser, mu war a jógee Tamba di wàcc si Kolda, di wàcc si Tamba ak yooyu. Mais bi ñu waxtaanee, li mu wax dama ko xeeb, parce que benn saawo mënta romb 3 hectare. 3 hectare boo fa bëggee, 3 mètre laa bëgg a wax, 3 mètre yoon bi. 3 mètre boo bëggee jiital 100 nag, foog ñu déborder.
Dañuy wàcc.
Donc foog ñu wàcc ñëw ci gàtt bi. Donc loolu dafay am benn njeexital boo xam ne da lay wóor na rek suñu kilifa yi des na pour ñu mën a liggéey bu baax a baax ci li nga xam ne dina am njeexital ci diggante sàmmkat ak baykat.
Beneen i mbir boo xamee ne si jamono ji yëpp mi ngi indi coow mooy wàllu suuf. Wàllu suuf moom nekk na daanaka loo xam ne yéeme na.
Trop.
Te baykat mën ta ñàkk suuf, parce que gisuma kenn kuy bay ci kaw jaww ji, maanaam air bi, gisuma ñu ciy bay. Donc suuf rek la ñu mën a bayee. Mais léegi gis nañ ni dëkk yaa ngi yokku. Dëkk nag bu yokkoo, ku ne xam na ne kër mooy fekk ji tool. Mais bu kër yi fekk jee tool yi aussi, suuf si ku ne xam na ne élastiqueul. Ñaari mbir nag ñi ngi ci. Am na ñoo xamee ne si dañuy laaj ay hectares yi hectares pour seen bopp.
Nguur gi boole ci li ñu naan agrobusiness, maanaam ay jàmbur jóge sax bitim réew ñëw laaj ay hectares yi hectares, ñu jox leen, et cetera. Baykat bi nag, comme yéen moom ngeen di nekkal, fu ngeen ci toll? Lan mooy constat bi ngeen ci def?
Waaw, bokkoon na ci bi ñu gars yi waxee nañ uti ji législatif pour doon député wu baykat yi, ñu fexe baykat bu ci ne am këyitu suufam, ba tax doon na ko dimbale bu bëggee defi ji dara ëllëg ci banque, ci leneen, waaye pour garantie moomeelam doon na ko ci dimbale. Mais li ñu gis fii ñuy waxee ak yéen mooy li état mujj def, en tout cas ci côté suuf bi, mu ngi sonal baykat yi, parce que dafa bokk ci.
Lu état def mooy ku am alal am suuf.
Ku am alal am suuf, loolu lañ wax fi ne ku am alal am suuf, parce que lépp dafa tudd domaine national. Ñu ne ku mujjee yaay yeey, ki mujjee suuf bi mooy yeey. Alors que loolu man dama placé, parce que sama histoire la, dama placé pour wax ci, parce que.
Ñu ne ku mujjee suuf bi yaay yeey.
Yaay yeey.
Ça veut dire que ki ko maamam goroon et cetera, mu daan ci dem di ci dund. Ba toog ay jamono xëy na amatul doole kii ka. Kum ko abal wala kum ko kii, après yow yaay mujjee.
Jamono Yaay mujjee ñàkk. Loolu foofu la état defee erreur boo xam ne erreur monumentale boo xam ne dafa war a gaaw nag réparer ko. Gis nga soxna Awa, xam nga lan mooy njëriñu suuf ci baykat? Dafa jéggi li nit ñi xalaat, parce que ñun suñu maam yi du ñu bàyyee alal, du ñu bàyyee xëy na sant, du ñu bàyyee loo xam ne moom lañ ñuy nawee. Mais xam nga lan boo doon dégg ñu naan yow day sa papa wala sa maam jàmbaari fàkk tëdd la, loolu la woon. Mooy sa papa daanut lekk, daanut naan, fu mu toll mu ngi dugg ci biir gajj bi, ci biir forêt bi di gor rek. Gorul woon pour boppam, mais da doon gor pour njabootam.
Doomam ak i sëtam.
Waaw, léegi nag loolu héritage la, c'est-à-dire dafa dépasser affaire de xaalis.
Dono la, waaw.
Waaw, dono la ba pare.
Question d'honneur la.
Voilà, loolu même boo ko mënta exploiter yow en tant que doom, en tant que sët, dafay neex ngay jàkkaarloo ak moom, moom ko. Léegi nag li koy tax a métti mooy yow Yàlla bindut yemale. Man su ma la jox exemple, sama kër, suñu kër, sama papa ñaari soxna la amoon, mais mënuñu woon bayee lu weesu ngoosi, maanaam mbayum loxo lañ doon def. Mbayum loxo, ñëpp xam nañ ne mënoo ci bay lu mat 1 hectare, waxuma la ñaar.
Wala 2 hectare.
Waaw.
Doo ko weesu.
Léegi li doon des, heureusement que pour ñun suñu waajur daanut leble, du jaay, du luye, da doon able. Tey ñu ngi ko doon abal doon ay gor, man ñoo delloo si ba nawet wàccee. Mais ki nga xam ne xëy na jamono tënk na ko, nit jógee fële na ko abal ma sa tool bi ma jox la nangam, bés bu la jamono ma ne boo bés bu boo jekkoo delloo ma, kooku nga jox ko ci saa si, moom mu dem dafa ji ko këyit. Te ñu bëri ci nit ñi ñàkkee seen alalu ndond yooyu, mooy suufu ndond yooyu, mooy dañuy ñàkk jiw, ñu jox leen jiw.
Nit ne la xaaral ma jox la jiw.
Xaar ma jox la jiw, nga jox ma tant ci hectare bi, jox ma côté bële, te côté yi gën a baax lañ lay laaj. Muy benn. Ki joxe jiw ba mujj gi mënatul am jiw parce que suuf baa ngay wàññeeku, machine ba mu yoroon lay jël joxe ji ko, muy commencé ñàkk. Maanaam amatoo jiw waaye amatoo machine. Léegi yow génn nga ci mbay, yaa ngi ñàkk suuf teg ci, muy ñett. Amatoo jiw parce que amatoo sax foo ko ji faf, amatoo machine yoo bayee, sa toolee joxe nga ko, pare nga ci. Ki koy jël mooy ki nga xam ne état may na ko doole wala Yàlla may na, am na cër bu mu ko may, parce que ki lay jox jiw mooy am na fu mën a jëlee jiw.
Jiw.
Ki am pour jox la xaalis, Yàlla cëral na ko muy jël xaalis. Léegi bu fekkoon daf lay àbbu wala mu luyee la, te du yoon, ñaar yëpp du yoon, parce que dañuy wax ne domaine national la. Kon domaine national, man awma sañ-sañu ci yow ñëw ci yow soxna Awa ne la luye ma ko pour jox la, mais yow it amoo sañ-sañu luye ma ko pour ma jox la. Kon ñun ñaar ñëpp ci yem. Léegi nag li ci grave mooy ñu bëri ci ñooñu dañuy profiter dem uuti ji këyit ci saa si. Te yow miy baykat, boo bëggee am këyit, bu fekkee du projet yu bees yi wax ne mën nañu dimbale ñi, lu mu gàtt gàtt 1 hectare di nga ci def 60,000. Léegi baykat boo xam ne amul lu mu lekk, nan lay jëlee 1 hectare bu ne mu jël ci 60 di ko def pour aw këyit wax ne dañ naan la yow lañ ko dénk pour nga mën cee garantir? Donc loolu foofu la erreur bu mag bi état def.
Nekkee.
Nekkee. Beneen mooy dañu war a fexe ba képp kuy baykat ñu jéem la dimbale, parce que wax nga ko léegi, dëkk dafay màgg. Dëkk bu màggee am na ñu bëri ñi seen tool yi sësoon ci buntu dëkk bi. Forcément dañ koy ñàkk.
Dañ koy ñàkk, waaw.
Léegi nag soo si boolee ki nga xam ne dafa ñëw rek nax ay nit, bu ci àndee ak nekk ci commune boo xam ne maire ba la Yàlla xam doy na, ñu ñëw proposer ay projet wala sax ñu koy lee ñëw lijjanti kayit. Dañu wax ne à partir de 10 hectares foofu la maire war a yem, 20 hectares sous préfet, bu demee ba peut-être ba 50 nangam dañ dem ci gouverneur, 100 mu dem ci ministre. Mais am na ñoo xam ne li ñu am ci hectare fii may xoyo ëpp na 100 te génnuñu commune bi, parce que dañuy ñëw ci kii jël ci moom 10 hectares, kii 7, kii 15, kii nangam, boolante ko def ko këyit, alors que loolu dépassé na li nga xam ne moom moo doon kii wu maire bi.
Te li ci garaaw mooy bu fekkee am nañ kayit, lan lañ déclaré? Parce que boo waree jëlee Waaw, ba am kayit.
Ba am kayit.
Boo waree jëlee domaine, boo waree jëli domaine national def ko domaine privé, war nga am looy déclaré. Lan la? Ban lan nga présenté? Individu la wala entreprise la wala lan la? Ban projet nga fa bëgg a def? Projet boobu ndax am na njeexital ci environnement bi, ña fa dëkk? Ndax yaa ngi fay say droit wala fayoo ko? Donc naka nga amee kayit bi? Est-ce que li am nag léegi mooy ki la loué toog xamul dara ci mbir, jàpp na ne moom loola jamono ko dab, waaye bés bu jamono tinkee ko ba ay doomam soxla, bu ñëwee dana ko soxla, dana ci jot, mu ñëw fekk defal nga ko kayit. Ana enquête bi nga xam ne moom moo war ci
Nga ne ko moom moomatoo ci dara.
Mënatoo ci dara. Et pourtant war na am ay conseil ci commune bu ci nekk, war a am conseiller domanial. Ñun ñëpp ñu war a def enquête boo xam ne dafa war a am njeexital, ñu xam ndax awo bii ndax am na suuf wala déet. Noonu lañ ko laajee sax: diw daf awa dafay am suuf? Waaw. Moom suufam ci nu mu toll? Ñu ne nangam. Fan la amee? Nga ne nangam. Moo ko moom? Waaw. Nan la ko moomee? Daf ko donn, daf ko góor, daf ko nangam? Ñu ne waaw. Léegi su loolu amee ba pare, ñu soor a ñëw na la yow awa da ngay jaay, nga ne yaay jaay diw, yaa bëgg jaay, waaw. Ngeen wax ci li ngeen daa ko. Léegi ñi nga xam ne ñoom ñooy groupe boobu ñëwoon nekk commission conseil domanial boobu, ñoom seen boobu dafa am benn liste boo xam ne ñoom ñooy signé ne déglu nañ diw ak diw ak diw, signature yi nekk fa, ñu dem jébbali ji ko.
Mais déedéet Bachir, problème mooy bu ñu nee domaine national kay, amoo droit jaay ko.
Waaw, mais dama État moo ko moom.
Parce que état moo ko moom.
Léegi nag suñ problème tam bokk ak yow, te xam naa loolu ngay xalaatee, domaine national nan lay xëyee xëyee nekk domaine privé? C'est-à-dire national dafa mel ni nekkul national. Man ni ma déggee national, dafa mel ni ay nit ci biir nit ñi ñoom ñoo tudd national fu mu ne nii ci dëkk kaw yi en tout cas. Oui, dafa am cër bu la Yàlla lay jox, nga soppali ko doon yow ci sa bopp national, domaine national, ba tax ku jóg nga ne ko mën naa jël sa suuf ci luñ dul xam. Moo tax may lancer appel que ni bépp baykat bu toogee di seetaan, yaakaar ne lii raam nii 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 moom bokku ci, mu ngi nax boppam. Parce que man li may yëg te daj ko ci suñu enquête yu bari yi mujj yi mooy que ne nit mën a toog ci sa biir kër, ñu ñëw indil la aw këyit ne la sa këyit sax, sa kër ci boppam def nañ ko ci turu nit. Waxutuma seen tool yi de.
Ah, loolu ba Bachir, loolu dina yéeme nag yow tam.
Loolu fi nar a xew, loolu moo fi nar a xew. Da ngay toog ci sa biir kër, ñu ñëw ne la sa kër moomatoo ko, génnal, diw jënd na ko. Du ñu wax jaay nga ko diw de, mais diw jënd na ko. Parce que loolu moo feeñ ci yiñ gis. Munoo di jënd toolu jàmbur.
Kon daal dafa am toolu jàmbur yu bari yoo xamee ne nangu nañ ko.
Dafa bari, te ni mu bëree dafa jéggi dayoo. Ci ndiir si ñu ci gëstu la, parce que dafa doon tànkam luy bari, mais ndiir si ñu ci gëstu la dafa bari. Foo dem, dëkk boo dem ak façon bi mu amee, façon yi mën na ute, mais dafay am. Ñii nag dañuy ñàkk pexe joxe ko, ñii dañuy am soxla dem joxe ko, ñii des ñàkk a xam. Mais boo joxee ba pare nga war ci jot, foofu mooy problème bi. Bu njëkk li fi amoon mooy ngor, maandute ak jomb. Nga xam ne ku la abal, ku la lulee, ku la def nangam, soo paree delloo ko. Am na ci ñoo xam ne man ma xam ne ñu bokk samay nit, nee nañ ñu yàgg nañ joxe sax suuf te du am seede, buñ soxla jot ci. Mais fii ñuy wax yow, kenn ci ñun ñemeetu ko.
Doy na waar de.
Mais léegi nag boo amee suuf boo xam ne mënoo koo bay, amoo ko la ko bayal, ñemeetoo koo joxe, nga bàyyi ko doo ko bay, dafay indi problème. Te bu nit ñi fàtte ne ni nga ko waxee léegi, suuf moom yokkut.
Yokkul de, élastigul de, nit ñee yokku.
Nit ñaa ngi yokku.
Mais suuf moom yokkul.
Léegi kon duñ def préparation boo xam ne dina am njeexital Voilà.
ci yeneen génération yi ñëw.
Mais bu fekkee dañ bëgg a jël benn nit occuper ay hectares yu bari, moo xam nu nga ko mën a tuddee. Te loolu dama yaakaar ne état en tant que état xamul liy xew ci naxel bi, parce que ñu bëri ci li ñu tuddee ne loolu lañ bëggoon def foofu, buñ paree toppaat seen tànk, xool projet ba lañ ca déclaré woon, xool cahier de charge ba lañ waxoon nekku ca, jëfewuñu ko. Mais pourquoi pas du am diire boo xam ne boo deful li nga waxoon, ñi nangu ko, jox ko Sénégalais ñu liggéey ko, jox ko baykat yi ñu bay ko, jox ko sàmmkat yi ñu sàmm si. Mais dañ la koy bàyyee nga moom ko, def ko say këyit, war a ëllëg jaay ko, wala nga découper ko, wala sax Yàlla tere, parce que bakkan demul ba faaw, nga dem, say njaboot.
Say njaboot nekk ci problème.
Voilà. Léegi nag loolu fi muy jeexatal bi muy joxe mooy man damaa néew doole ne ci dëkk, sama papa doonoon jàmbaar, ma donn ci moom suuf yu bari, état ñëw xañ ma ko. Ni ma xañee mooy bu fekkee ni lii domaine national la tuddoon, kii mën na am fu mu jaar ba moom ko moom. Man léegi déjà sama héritage mooy sama ndond réer na ma, te fii ku ci nekk da nga ñaan Yàlla sa doom donn la. Te li gën a fort ci ñun mooy li ñu suñu maam yi bàyyil, mu jël ko. Léegi ki ko jël moom fële la jógee, mooy rek la ko Yàlla dénk, mais mën naa am amul benn cër sax, amul benn gëdd, du dara, du nitu dara, mais wërsëg moom li ñuy wax.
Seexluwul kenn.
Waaw, ganu dof la, fu nekk fu nekk lay wàcc ay bagage am.
Seexluwul kenn.
Sax voilà. Léegi kooku bu fekkee dafa ñëw jël say tool, sa doom yi ëllëg dem góorgóorlu ba màgg tas, parce que ku nekk moom mën ngaa njaboot, mën ngaa ñàkk xaalis, waaye mën ngaa njaboot.
Njaboot.
Ëllëg ñu soxlawaat ba ñoom sa suuf ya nga amoon sax buñ ci jotoon du leen doy.
Waaye duñ ci mën a jot, dañuy mujj di tol talaan yi, du ñu am suuf. Jàppal ne kon ñi amoon am nañ fu ñu bayee, am jiw wuñ leen jox, am engrais, am matériel. Kon ñoom dañuy gën di jëm kaw. Ki nga xam ne moom lañ jëloon suufam dafay gën di ñàkk fu mu toll, parce que day dem ba amatul fu mu bayee. Te loolu laa lay jox exemple ne tey Casamance, loolu moo tax muy màgg. Ñu bëri tey ñi ngi jógee Saalum dem Casamance di ko gori ji, mais li leen màtt fii ci Saalum moo leen di màtt ji Casamance.
Moo leen di xuri ji foofu.
Parce que ëllëg dañuy dem foofu ko am mooy ñi laat jëlaat seen suuf, seen ndond maam réeraat leen. Donc ñu koy def, ñu koy def ba kañ? Kon dafa jot ci lu gaaw a gaaw état wu Sénégal jublu ci defaraat suufu Sénégal, jàppale leen. Bu dul loolu dina indi jeexital ak jafe-jafe bu métti ci réew mi.
Ci réew mi.
Dina indi problème. Loolu moom dama leen koy wax, ñëpp nañ ko dégg, parce que yow dégg nga biñ ci mujjee traité kilifa gu am 70 at yu teg, ñu jël 8 hectare am ci 45,000, bay ko lu mat 10 at, def ko ci këyit, te moom jaayut, mbokkam seede na jaayut, amul ku ñëw ne conseil bu wax ne man maa jaay. Mu wax ne nag dañ koy rey suul ko ci biir toolam ya, wala ñu condamné ko à vie parce que bëggatul dund, wala ñu delloo ko suufam. Ba mu commencé dem di ruuj, def na ko barki démb di ruuj, parce que nee na wax na ko sous-préfet, wax na ko commandant brigade, wax na ko fa mu ko war a waxee. Dem na dafay nangu ay toolam, commencé na ruuj, taal na ay sébb ba pare 2 fan ñi taalaat àll ba ci ginnaawam, dem boole ji ko ak eaux et forêts. Tey jii may wax yow ba eaux et forêts woo na ko altine bii ñëw bu maabo pour ñu déglu ko. Te góor gi taalut àll ba, waaye ay nit a taal àll bi pour bëgg koo sonal ndax li mu bëgg a jot ay suufam. Kon xam nga histoire baa ngi commencé. Ak su moomel nag rôle am mooy alerte, te def na ko, nee na leen jóg leen. Lii xëy na sous-préfet yëg na ko, nu mu tudd, brigade bi yëg nañ ko, waaye ñun danañ leen ko wax, adduna bi yëpp jël ko, ñu jël leen en témoin. Kane bu ngeen ci jogut, kii ñu bëgg a not mën na ñàkk ba kanam. Kon boo amee bu ñu wax ne yëguñu ko. Donc ñun loolu mooy rôle u Aar Sunu Moomeel, suñu mission la aussi, def nañu ko. Waxuñu kii moo am dëgg, kay moo am dëgg, mais nañ ci jóg mu gaaw, ñu tracé te mu leer.
D'accord Bachir, waxtaan wi neex na de, waaye waxtu wi jot na de.
Ah, duñ dem ci suñu milliards yu bees yi, suñu 100 milliards yi.
Waaw.
Waaw.
Ma ne ko waxtu wi jot na de léegi nag.
Ah, suñu 100 milliards de foogoon naa dinañ ci, parce que nag wax dëgg Yàlla.
Wax ci ñaari kàddu comme ça ñu daal di.
Jox nañu, tegal nañ ñu 30 milliards de.
Waaw.
Te joxoon nañ ñu 2019 20 milliards.
Waaw.
2022 bi ñu tegal ñu 10 milliards.
Waaw.
Muy 30 milliards, ñu tegaat ci 30 milliards.
Waaw.
Muy 100 milliards fii ñu waxee yow.
Waaw.
Ñu ne fanweer yooyu dañ jàpp ne ñun baykat yi gisuñu ko. Moo tax ñu jàpp ne est-ce que.
100 milliards yi di ngeen ko gis?
Danañ ko gis ba pare. Est-ce que du ñun dañuy def raxasukaay xaalis, maanaam mafia agricole bii am nga xam ne dafa lëndëm, commencé ci état, opérateur, baykat bi yëpp, ñëpp a ci bokk, parce que ku ci nekk ak la la ca intérêt na nga cay dompatee.
Ah waaw, mais président moom nee na génne na 100 milliards pour yokk kii, pour autosuffisance alimentaire am.
Doo ñu dimbale yéen média bi, ngeen waxal ñu président ne ko joxe milliards yi neex na, mais audit lañ soxla, évaluer lañ soxla.
Maanaam ñu xayma daal, comme at yi weesu ñu xool fu milliards yi duggoon.
Li muy joxe fu mu am, mu dem ci baykat yi ñu laaj ko dox yokku nañu, parce que ñun bi ñu yokkee milliards yi ma la wax, quantité bi ñu doon dox dafa gën a tuuti, qualité gerte gi dafa gën a bon.
Quantité wu Jiw bi dafa wàññeeku.
jiw bi. Dafa wàññeeku.
Waaw, qualité wu gerte gi.
Gën a bon.
Waaw.
Engrais bi gën a cher, kenn mënu ko gis.
Waaw.
Machine yi gën a cher, ñu la doon jaay machine à l'époque 70 000, bi ñu yokkale ñi koy jëndee 95 000. Bu dee gerte bi la ñu ngi doon jëndee 140.
Kon daal ça veut dire que milliards yi da ngeen koy dégg, mais du yegsi ci yéen baykat bi.
Yegsi wu fi, te loolu wax nañ ko, wan lañ leen ko, ñun ay preuve lañ yore. Kon kay ñi ngi laaj président fan la yëfi dugg.
Kon daal na ko càmbar, na audit daal.
Na audit. Bu fekkee ñun ñoo ko tax a jóg.
Waaw.
Na ko audité. Te it Aar Sunu Moomeel tegoon na ci table bi, ci table procureur ak OFNAC. Kan yi dégg nañ ay gros producteurs ñi waxoon ko ne na audité ñooñu le. Waaw, loolu fu mu ci toll?
Te wax leen ñan ñooy gros producteurs yi.
Ñan la, fu mu ci toll? Dañ koo defut wala dañ koo def teg ci tànk yi, dafa bokk yi ñu def ci cuñ yi wala de? Bëgg nañoo xam, parce que nag mbay moo wax dëgg Yàlla, man dama gëm ne président de la République am na ci pour dimbale ñu, maanaam bëgg nañoo dimbale, loolu laa gëm en tant que président.
Maanaam mébét na pour dimbale leen, bëgg na, waaw.
Mébét na.
Mais fi mu koy jaarale daal moo leen xaw a mooy problème bi.
Voilà.
Ah Bachir, tàggool.
Waaw, ñu ngi lay gërëm bu baax, di gërëm waa Sud FM yëpp, di rafetlu jataay bi, di wax ne bay moom dafa doon li bokk li ëpp solo ci réew mi, te dañoo nekk kumba amul ndey ci réew mi, parce que mun naa la ko ni ma la ko waxee léegi, à part Sud FM ak quelques rajo jàppale wuñ ñu, waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy leader d'opinion yi, de opposants comme pouvoir, société civile comme activiste, vraiment jàppale ñu, dañoo seetaan. Te nag nit mënta jëriñu ci réew mi te du mbay mi.
Amul kenn ci ñoom koo xam ne di ngay xëy jëfandikoo loo xam ne du baykat moo ko def.
Du baykat moo ko def.
Voilà, kon Pour ñu bàyyi ñu xel.
Jërëjëf. Jërëjëf Bassirou Ba, ñu gën ko xam ci Tukulëru Baay, nekk njiitu Aar Suñu Moomeel, moo nekkoon suñu gan ci seen émission Jano bi. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah, ak beneen invité fii ci Sud FM seen rajo.